Jour wax ji neexul te mënumaa ñàkk wax li ma gëm. Waaw, te mel na ni fii jamono ji toll, saa boo waxee ba pare rek, kenn ku ne yóbbu ak na mu ko gisee. Waaye yaakaar naa su ma doon waxtaan dara sax, jotaay bi awma lu ma fi mën a wax loo xamante ne xëy na dina am lu muy yóbbul kenn wala lenn, ndax jotaay bi def naa ni sëñ Muntaxa sax su ci teewoon, yaakaar naa ñun ñi ñooy wàcc toog ci suuf, waaye nii mu mel def naa ne neex na sëriñ bi. Waaw, waaye sëñ Saliou, ñoo ngi lay sant di la ziar. Dañuy sant rek, daanaka waxtaan wi moom xaju fi, waaye ñoo ngi lay sant bu baax, di bég bu baax. Man moom xam naa man dama laa amal sama cant bopp, cant goo xamante ne mën naa ne sax bokk na li gën a tax sax ma toog nii, muy keroog bi la sëñ Modou Fall xasida woowee, nee na sëñ Saliou Soxna nee na dafa bëgg kër Touba. Keroog ba mu la woowee di la wax kër ga, li gën a daw sama yaram, dama koy wax chaque jour sëñ Bada mi, dañuy toog ba ci yàgg, ma ne ko yaakaar naa man de ni ma jëndee kër léeg-léeg, ma ne ko xam naa boo wóoroon Touba ba daj, xanaa lii man rek a ko ñeme jënd kër une heure xaw ma waa ci guddi. Te su may toog di xalaat, lii gën a daw sama yaram mooy maanaam keroog bi ñuy ànd ak yow ni mu guddee, nga xam ne ku nekkee yaa ngi sa yitte, waaye keroog bañ ñëwee danga maa ne noo mën a def sëñ Saliou, seer naag seerul bu ci sa yoon ne jëndal kër gi. Loolu moom du ma ko fàtte mukk. Te lang ma waxoon ma jëndee ko, fi mu ne nii teg nañ ca, ndax ci dend ak man lang ma waxoon ma jënd ko, teg nañ ca ñeent ñeent. Te boobu ak léegi xam naa bu matee ab at mbaa lu ko jege ca lay toll. Kon man bu Yàlla defee ma samp kër fii ci Touba, nga toogub jotaay, danaa leeral ne yow kat bokk nga ci ñi xam ne dañ ma cee taxaw. Sant naa la, loolu yaakaar naa cant mënu koo gën a rëy. Waaw, kër Touba ki la ci taxawu, loolu yaakaar naa ak cant mënu koo gën a rëy. Kon nag sant nañ bu baax, di tënk foofu, di ziar sëñ Fallou mii di borom daara ak sëñ Bada Fall mi, di ko ziar bu baax, ak kii sëñ Moussa mu baax mii mu toogal. Xeebu ma ko benn yoon, ndax ñoom dañoo baax. Waaw, dañoo baax. Man du may comme yii nit ñiy def sax naan ay gone yeeg, man kenn laa jàppewul gone. Waaw, man ay kilifa laa leen def. Ak sëñ Basiiru mu baax mii, maa ngi kontaan ci ñoom bu baax. Sëñ Saliou, maa ngi jéggalu su ma su gis nga dara taxul ma ñàkk waxtaan. Billaahi, gis fi loo xamante ne man lan fii lan laa fi waxtaan. Jotaay bi yëpp yiw na, tedd na, sell na. Gis nga lii may waaj a wax, Tuubaa gii ngay dégg yëpp ñu naan sëñ Saliou Soxna daa soof ak bu ñëwee ci baas yi di xas nangam ak nangam ak nangam. Demeewul noonu de. Man xasuma kenn. Kenn gënumaa rafet xol, ñeme naa koo wax, ndax ku ne xam nga sa bopp. Fi ne nii géwél mën naa toog di la tagg, di la tagg, di la tagg ba pare, waaye bu daaneelee kàddu gi, yow sa jëm bopp xam nga ne ku bon xol nga. Dañ lay tagg noonu rek, waaye xam nga ne meloo noonu. Man fi mu ne tagg ma sax soxlawuma ko, ndax kenn gënumaa xam sama bopp. Ñoom sëñ Fallou ñii laa dëkkal suba ak ngoon, guddi ak bëccëg. Kenn ku la mën a ne sëñ Saliou amee na xol bu tàng, mbaa ku muy lor, mbaa ku muy yàqal, mënu la ko wax. Wallaahi naa si mi foo ma ne gis naa sab dëkkandoo, su ma neexee ree, ndax xam naa ne bu dee wax kat dëgg du la wax lu ñaaw ci man. Waaye lii ngay dégg yépp ay moo ñëw xas diw ak xas nangam ak wax nangam ak dara du ci dëgg. Waaye man képp ku ma woo programme wala nga woo ma ci waxtaan, ma ñëw fa fekk fa ay jigéen yu muuruwul, xeesalu, nekk ci kanamu baas bi, dama lay wax dëgg de, dama lay wax dëgg de. Lii moom ku ko bañ, bu ma jox sa micro. Waaw, bu ma jox sa micro, ndax mënumaa nekk ci dëkk bi. Li may wax chaque jour, damay wax ne Baay Faal yi di wër ci dëkk bi di tere nit ñi, ñàkk jom képp Ñoo jàpp ñi ñi tere ñàkk jom képp. Waaye sëñ bi, ñun ñëpp xam nañ ne kër jàmbur ku ci ñëw, bu la ko waxee, bu la ko waxul, lu ko neex ngay def ba ni ngay demee. Te ñun ñëpp d'accord nañ ne kër gi kër sëñ Touba la. Yow Baye Fall bi dalaa war a ëpp ful la. Baye Fall bi lay romb dëkk bi nga xam ne yéeneen ci bokk atte, bokk ci melokaan, bokk ci lépp, mu naan la muurul, te du dëkk baayam, du dëkk maamam, du dëkk daraam. Dëkk guñ fab ndigal rek teg ko ci moom la. Mu lay wax loo xamante ne yaa ko ci waroon gën a yey fop. Ba bu la rombee balaa laa naan muurul, yow yaa ko wax Faal defal nangam, defal nangam, mu taxaw naan la jubbantikul, nga naan ko defuma ko, ba ngeen cay xeex wala ngeen cay def dara. Loolu ak ñàkk jom képp la. Waaye lii xew léegi, ñun ñëpp a ci teg suñu bët, ñun ñëpp ko xam. Yoonu murit bi fi mu ne li ci xew ñun ñëpp xam nañu ko. Kenn ku ci ne kala neex da ngay ànd ak nit sax, lii man maa ko teg bët. Da ngay ànd ak nit sax, démb ngeen ànd mooy yàlla ci jigéen, ngeen ñëw toog baas nga koy tagg, mu wóor na ni lii ngay wax yaa ngi ab yow wax nañ la ko, waxuñ la ko, ab li ñuy woowee ab dëmm nga. Ndax wóor na leen lii ngeen di def lekk nit la. Yéen a ngi toog di taggante ci kaw loo xamante ne démb yéen a àndoon di mooy yàlla. Te xoolal léegi ñi dàq mooy yàlla ci kaw suuf, dàq fo ci kaw suuf, koo ci laaj mu ne taalibe Sëriñ Saaliw Mbàkke laa. Te sëñ Laat Mbàkke mu njurul moo ñu yoroon, nee na dafa mës a toog ak sëñ Saaliw Mbàkke. Sëñ Laat Mbàkke lii may wax, fu mu toog ak wax ji ku ko yóbbu dana ne sëñ Saaliw li mu wax dëgg la. Ñoo toog ne ca moo ne daa dem ba ci sëñ Saaliw ne ko Mbàkke de daa am lu ñu jaaxal, ma bëggoon la cee laaj. Ne ko Mbàkke damaa gis loo xamante ne jaral na la dóore, jaral na la gardelu, jaral na la dàq ji nit, jaral na la simmi say dàll, jaral na la xaañ ko ba bu gaañoo nga ne mbaa dal na ko. Ne ko Mbàkke lii lim la jaral lan moo ko waral? Sëñ bi ne ko xanaa soxna yi ngay wax. Mu ne ko waaw Mbàkke, gis naa bañee nga ko nu ne ak bañee ku leen jege nu ne. Sëñ bi ne ab ñag de lum gudd gudd ci tool du siis, du bon, du nay, ndax saa bu demee ba ñu war koo jëriñoo, ka ñagoon ñag ba mooy ñaggi ñag ba ne ñëw leen. Sallahu de li may def ci yéen ku dul soxna yi mënu koo dindi ci yéen, lii képp a tax may bañ ñu jege leen. Déglul wax ji, ñi la dàq wax ne taalibe sëñ Saaliw la ñoo la dàq. Da ngay gis nit sax mu bind benn étiquette ne koñ bi, mu bind ci dara ne ñu ñooy ndawal sëñ Saaliw. Te man sëñ Saaliw li ma gën a yéem, na ngeen ma jéggal, waaye ñii may lim mooy jotaayu jàngkat yi, jotaayu sëriñ si, jotaayu gone yi di woote mbiru yàlla. Boo ci toogee ku bon ku ne, jëw bu ne ñoo dàq jëw. Koo to ku ne lañ lay wax diw xam nga ko day tappale, diw xam nga ko day fo, diw xam nga ko, kenn ku ne ñu duggal la ca moom. Te boo waxee ñu ne sëñ Touba, te sëñ Saaliw mii ñuy roy kat, sëñ Saaliw Mbàkke mii ñuy roy ca njàpp ndal day dox moom sëñ Saaliw ba gis genn gone gu sebet mooy tuur ndox tooyal xepp tubéy ji. Sëñ Saaliw daal di ne, daal di am ku mu wax ne diw, mu ne ko nangam, mu ne ko kaay nga defaral ma gone gi. Ne ko moom de defar ko ci man la aju te man la waroon, waaye su ma ko doon defar balaa pare dina ma xàmmee, te su ma xàmmee bu xëyee ñëw di ma ut si damay ragal mu am ci kersa. Kon nag wattul ma ko, nga toppatool ma ko ba mu pare, te bul ma xàmmeel kanam gi ngir bëgguma mu xàmmee ma. Gone gu amul bàkkaar, xamul dara, amul xàmmee, amul dara. Sëñ Saaliw bu demee ba bañ nga koy xàmmee ngir bëccëg gi nga di ko ko xoolee, tey ku la dàq wax ne sëñ Saaliw Mbàkke ci la aju moo mën a taxaw ci laay fi naan la diwa def nangam ak moo toroxal nangam, dañuy kàcc rek. Sëñ bi newul woon ci loolu, newul woon ci loolu. Bëri na jàng yooyu gi fii ci dëkk bi, man def naa ko. Sëñ Fallou mi ànd naa ak moom, yàggul dara ñu dem ci Abbas, ma waxtaan ba pare, te nii ma wax laa waxee de, pare yëkkati micro bi jox keneen muy tontonteeg man. Nga xam ne lii maa leen ko wax, barki Serigne Touba, li ñuy bañ ci boîte yi, li ñuy bañ ci boîte yi, di ko bañ ci soirée yi, di ko bañ ci sabar yi, léegi mi ngi dugg si ci biir jàng yi. Ndax da ngay gis ab jàng, nit di waxtaan te micro wax ba pare ñu ne day gaaruwaale diw, diw moomu jël micro wax ba pare ñu ne moom lay tontu, keneen ka ca des wax ba pare ñu léegi jàng yi daanaka mooy dàggasante kaay yi. Da ngay wax di dégg nga lim ñamal diw, te kenn du ci waxal yàlla.
Sëñ Touba nag moo waxoon ne adduna lu fi yàqu, ñaar ñu juboo, ñaar ñu jubul ba pare juboo moo ko yàq. Waaw, yàlla nañ ci yàlla musal, yàlla nañ ci yàlla musal te defal ñu tawfiix. Man de maa ngi jéggalu, waxewu ma ngir maa gën a jub kenn, ndax man ku ma saytu ci lu bon danga may jàpp ba doo fekk ci man lu baax. Waaye nag am naa sañ-sañu sama kàddu gii ma moom te sëñ Saliou jox ma ko, am naa sañ-sañu saa bu ma koy yëkkati, sëñ Saliou soxna mu bon mi mën a def taq-taq, ma teggi ko ne dugal sama bopp ne man maa toog fii di wax ak sama bopp ba pare jóg dem. Ndax nag yàgguma ci dëkk bi, waaye xam naa bu wér ne gone yii nga xam ne ñoom ñoo juddoo Touba, màgge Touba, yaroo Touba, ah gars yi waliyaan ci ñi ngi leen di raw de. Kër gu rafet goo fi gis sax gone yooyu bokkuñ ci ñi ko moom. Loolu ku jara seetaan, kër goo fi gis ñu étage gu kaw ba ca suuf, bul ne gone gu dëkk Touba, déedéet, déedéet. Loolu lu jara bàyyiwaat xel la. Baay Faal yi ñun ñu waroon leen ëpp fulla, fulla gu mat sëkk. Imagineel sëñ bi nga sol sa trois pièces wala nga sol sa baylaat, romb Baay Faal yor sa kurus di salaat faate, nga am ne séqoo leen lu dul bu amoon lu mu la wax day wàcc tàllal loxoom nga ñaanal ko, nga jàll mu jàll, mu nga sagalee ko sëñ Muntaxa. Xoolal lool ni mu yombee, waaye nekk di përti përti mu jaral la dàqeek ci loo xamante ne yéen ñaar yéen a bokk ndigal liñ leen bokk jox. Kon Cheikh Saliou, ñoo ngi tuub di jéggalu. La ma daan wax rek ca laay des ci di ko wax. Micro moom ku ma ko mën a jox ci àdduna ak ku ma mën a doon, ku fabu micro jox ma, wallaahi lancimi du ma ci wax lu la neex. Loolu moom mosuma koo def te duma ko mës a def. Waaw, coow yi ñuy dégg fii ci dëkk bi yëpp ay daa ñëw ba ci jàngi jàngur di sa di xas diw ak déedéet. Xàmmee nañ ma, xàmmee maa ngi ni ku ma xàmmee ba xool ma ba xàmmee ma, su ma ñëwetee si jàng bu ma jox sa micro, parce que nii laay waxee man du ma changé, pareeguma pour changer tamit, pareeguma. Maa ngi jéggalu bu baax di ziar sëñ Xaadim jëwriñ, ñoo ngi lay bége di kontaan ci gis la, ndax sunu mbokk dongo tarbiya la fële ca Touba Xelkom. Cheikh Saliou, kontaan naa. Yow la ma la waxoon rek laa lay waxaat, xol bi rafet na. Gis nga doxal rek te wéy. Li nga dégg jàll ca baag si fii moo gën a néew ci li des. Te bu fekkoon ne da ngaa dugg ci biir déeg bi, jub déeg bi, mu mel ni mbott yi dañuy yuuxu di yuuxu di yuuxu, fi mu ne mel ne yëngu nga ba ñoom ñëpp ñu ànd ne tekk. Kon ñoo ngi lay ñaanal tawféex ak barke ak saadatu daaray ni. Waaw, man de fii ma toll nii tege na tem, wallaahi lancé mi diisuma de, waaye wax dëgg yàlla lu bëri moom dootuma yëkkateeti, ndax ginnaaw baas boo dem boo fa waxtaanee boo jógee ñu ne sëñ Saliou soxnaa doon xas nangama xas nangama moo doon wax nangama, moo fu ma dem di waxtaan noonee lay demee. Te lii ma fi wax seggi leen ko yéen ñi fi toog, ku ci gis lenn, waxuma nag ay jaay trois pièces ak wala jaay, déedéet, affaire bi nekkatul foofu de, parce que léegi da ngay gis nit mu yor tonu xasaayit, tonu xasaayit boo xamante ne bopp dof bu mu ko fëgg mu wér, te xol bu bon a bon la yor. Loolu la moo fees dell Tuuba, guddi kurus nuru ku baax, te billaahi ku leen tëraloon nit ñu rendi ko, moo fi fees dell. Gis nit koo xamante ne boo ne wakaanaa xan bismillaahi rahmaan mu jeexal ko, kaamil bi mu naan ko, te billaahi suba ba ngoon li feesal biiram bi deru doomu aadama yi la. Waaye dee leen xool ñoom ñooñu rek dañuy dellu ginnaaw rek. Yàlla nañ ci yàlla musal te defal ñu tawféex. Kon sëñ Saliou, Cheikh Saliou, maa ngi tuub, maa ngi jéggalu. Sëñ Fallou, maa ngi tuub bu baax a baax. Nattu yàlla la rek ci man, mënuma koo bàyyi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.